Koy dooree nag Modou Diouf ci Bécaye Mbaye, li nga xam ne rek yëkkati na ko wax ko ci jëm ci mbirum justice, ndax nee na kat coppite daal amul. Liñ gisoon ci le président Diomaye moom la ñu nemmeekuwaat ci nguuru ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu daal di dem déglu élément bi, dellusiwaat suñu plateau.
Nan ko xool rek, parce que ñi ñuy jàpp ñëpp bokkunook ñuy jàppaate. Ñi ñuy jàpp ñëpp feneen lan ne. Néewuñu ci ñuy jàppaate. Te bu jëkkoon gars yi daanoonu def bu pouvoir bi changé te nga sàccoon xaalis nga daw dem transhumé. Léegi xëy na transhumé yombul, gars yi fermé nañu seeni port. Ah, transhumant bu fa dem tamit nga dégg ci suba suba teel nga dégg ab xale bu ndaw wax ni yow waroo fee ñëw parce que sàcc nga. Ah, ba ko defee nag, ah, justice bi nan xool seen aqulaayu taalaa rek. Ñi niy jàpp bu dee leen leen di waxal ñoo ko def, ah, ñu xam ne ñoo ko def. Waaye jàpp nit parce que bokkul ak yow parti, loolu nag dafa yàgg ci pouvoiru Afrique. Afrique moom maa ngi la koy yëgal, Afrique moom il faut ñu defaraat ko, ñu muulaat ko. Ah, li ma doon wax sëñ bi léegi, états généraux Agriculture, horticulture.
horticulture.
États généraux gérer Afrique it war na am. Ñu xool naka lañ koy defee. Parce que souvent ñi ñuy arrêté, c'est des opposants. Souvent yaa àndoon ak pouvoir. Wax naa la ko, danoo jàpp Karim Wade, tuumaal ko ay 4000 milliards. Fu mujj?
Kenn.
Ma nga nee ca Qatar doon buur. Ah, ñu bari loolu tamit daf fii bari. Da ngay, et puis li ci gën a doy waar ci Afrique, da ngay gis ku nu jàpp, ñu nu jàpp, ñu ne ñii kat danoo sàcc xaalis, ñu tëj leen un an, deux.
Merci beaucoup Modou Diouf. Bécaye Mbaye nag, Baye Assane Mesere, ci kanam tuuti dinaa ñëw ci commentaire yi. Moom Baye Assane, Bécaye ma ngay xam le que ne daal transhumé jamono ji yombul, ndax da ngay transhumé xëy benn xale bu ndaw rek di wax ne yow kat waroo nekk fii, da ngaa sàcc. Justice bi nag nee na la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi.
Waaw, am na solo Ndeya. Suñu baay Bécaye Mbaye, ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm. Di wax ni li mu wax noonu moom lu am la, ndax li fi amoon la tàmbalee. Li fi amoon mooy da ngay jël alalu askan wi, bu la yoon jàppee nga daan ni pare naa pour ànd ak gouvernement bi, ñu bàyyi la nga yóbbu sa xaalis. Loolu moo fi amoon depuis lim nguur yi mu jot a xam. Nguur gi nag ñëw mooy mu lancé appel, yaakaar na ni jàpp am na ñoo ñu jàpp. Ñi ñu jàpp it dégg gu si kenn ñëw, mais bis mi ngi xool ba xam dana am ñu def loolu wala bu amee lu def loolu rek daanaka ñoom benn lay doon. Loolu ñu wax nag mooy jóge si fii nga nekkoon dem si gouvernement bi. Loolu fi mu toll nii mi ngi tàmbalee am, mais si beneen façon lay amee, maanaam nit ñi dañuy wiiri. Dañuy wiiri, maanaam te ni ñu koy testé mooy comme ça ñi nga xamante ni ay militant lañu woon, wala ñi nga xamante ni ay griot lañu woon, wala ñi nga xamante ni ay nangam lañu woon nekkoon fee, maam ñoom ñooy ñëw ndànk-ndànk di wiiri di ñëw. Ak ñi nga xamante ni ay kilifa lañu woon, kilifa yoo xamante ni mën naa am ñu bokkoon fee, mais bu ñu bokkutoon fee mën nañoo neutre. Mën nañoo gis ñii fi nekkoon ñu leen di xas, mën nañoo gis ñii fi nekkoon ñu leen di not, mën nañoo gis ñuy rey gone yi, mën nañoo gis ñuy tëj nit ñi, mën nañoo gis ñuy def injustice. Jafe-jafe yu ne ñu koy teg ñii fi nekk, ñu ni kell jàpp seen bopp. Bàyyi ba ñii falu tàmbalee doxal jub jubal jubbante, ñu ni ñii fi nekk ñoo nekk si dëgg, dama leen di fekk jàppale leen. Loolu nag képp ku taxaw xool kooku wax loolu nga koy tàccoo ko kii, da nga xamul rek. Mais soo xamul da nga xam ne la ko ñor du lu normal. Ndax bu fekkoon ne lu baax a ko ñor, bu fekkoon ni dëgg ko ñor, waaye bu fekkoon ni am réewam a ko ñor, ba ñuy yàq réew mi da ngay taxaw ni réew mi ñu yàq ànduma ci.
Kon ñoom lan moo leen ñor?
Seen bopp ak seenu nekkin, seen bopp ak seenu nekkin. Léegi nag ñooña bu ñëwee ba dugg ba pare, après si la politiciens yi doog a dugg. Politiciens yet benn benn yaa ngi dugg. Si seeni discours la ñuy duggee. Non, non, seeni discours la ñuy duggee. Da ngay def sa discours di dugg ndànk, di dugg ndànk ba gaa yi di jël di la partager ndànk, di la partager ndànk, jeex na. Noonu ngay duggee rek ba kii ba seere ba mu dëgër. Fi mu nekk da nga daan gis koy taxaw di leen xas. Léegi bu defee discours buy wax sax naan waa opposition bi nangam nangam, nga xam ne génn na sa bu yàgg, pare na ci. Kon loolu lépp bu amee mooy tracement yi moom mënut a ñàkk, te ñi mënuñu leen a ñàkk récupérer ndax fa ñuy awee la. Mais nag képp ku siy ñëw nii ne leen man jàpp naa ne kuy dugg si mën ngaa dugg si de, mais da nga delloo alalu askan bi ba pare doog a dugg si. Mais niñ doon def, ñu ni diw jël na nangam, ñu ni dem na APR, ñu ni banañ ko mu lekk xaalisam, loolu moom yaakaaruma dina am si gouvernement bi.
Gouvernement bi, ndax Ousmane Sonko sax nee na ku sa loxo set mën ngaa ñëw.
Non, loxo bu set ak bu taq si yam moom defa say discours rek ñëw ne affaire yi moom kenn moom.
Ah Assane, xaa déggoo li Bécaye wax? Nee na da ngay wax, da ngay dem transhumé après xale yi.
Xale yi da nga leen di seere bala ngaa dugg.
Ah, da nga leen di canaliser ba pare.
Waxtaan ak ñoom, defal leen ay discours yu baax rek, ni leen jàppale leen xale yi, xale yi sonn nañ, xale yi nekkoon ci procès bi. Wax li ngay wax ba mu baax, xale yi jël la partagé ni kii moo wax dëgg, nga di bu rox lu jàll. Sénégal nirum teraanga la.
Waaye boo demee fekk fa Waly Diouf Bodian, moom ma nga toog.
Ah, Waly de may jaaxal moom.
Waly de ca buntu ba la toog.
Ndax Waly moom xamu nu mu ko war a canaliser. Waly moom daa neexut a canaliser dara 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 dara.
Canaliser, maa ngi koy gis nag muy ci Facebook bi muy kii Macky Sall.
Moom kay xam naa ne Sonko na toog yàgg mu ne Waly de jaaxal nga ma. Yow doo bàyyi gars yi.
Mayu leen dara.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Kon buruxlu foofu du yomb daa mel de, Assane.
Ah, doy na war de.
Ah, xanaa nga jéem a canaliser Waly, te Waly neexut a canaliser.
Neexut a canaliser.
Neexut a canaliser, voilà. Ça li Bécaye wax. Transhumé jamono ji yombul. Ndax boo ko defee, xale yi bu ñu xëyee rek nekkee la. Ak itam justice bi li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi.
Waa xale yi de ñu baax ci projet bi lañ, parce que yëf yi fi mu yegg si, sunu borom dogal na ni xale yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo dogal fi yëf yi yegg si.
Waaw, am nañ ci.
Xale yi ci seen jëmmi bopp, macha Allah, ñoo xeex pour yëf yi yegg si. Te biñ koy xeexit wéetoon nañ ci lool. Te xale yi nag fépp lañ nekkoon. Am na ñu nekkoon ci mbër yi, daan nañ leen sax ubloo seen làmmiñ ci ay jamono, ñoom xale yooyu tey. Waaw, xale yooyu nag ñooy ñi nga xamante ni bi tey ñoo xeex yëf yi ba mu yegg si. Ñu xamit li ñu bëgg. Xale yi bi ñuy xeex dañ ne ñun ndaw ñii de, mag ñii ñuy waxal, bu fekkoon ne xeexal nañ ñu waxtu wi duñu xeex. Xale yi ne ñun dañuy xeex ngir sunuy doom. Kon xale yi xeexuñu sax ngir ñoom, waaye dañuy xeex ngir seeni doom. Pour bëgg nañ Sénégal tegu ci siraatal mustaqim. Li mu wax ci wàllu justice ak transhumance, justice bi li nga xamante ni bi moom la wax ne li fi nekkoon moo fi ne.
Amul coppite.
Loolu bokkul, parce que li nga xamante ni bi tey moo fi nekkoon mooy dañ doon faral di gis njiitu réew mi doon jël justice def ko yëfi boppam. Justice jàppul Karim Wade, Macky Sall moo jàppoon Karim Wade ci ay bëgg-bëggam la. Macky Sall moo ñëw dugal Karim Wade ci foo xamante ni fii dem na ba sénégalais yi yëg ni lii yoon nekkatu ci, sénégalais yi mujj mere Macky Sall. Parce que xam nañ ni sénégalais yi bi ñuy jàpp Karim Wade demande sociale la, ñëpp dañu bëggoon ñu jàpp ko.
Effectivement.
Waaye bi doxalin yi dem tàmbalee ci la nit ñi yëg ni kii joxatuñ ko ay àqam ak yelleefam. Moo tax sénégalais yi rocc ko, parce que Karim Wade nag dafa defoon lu noble ci jamono jooju.
Waaw.
Maanaam nekk ca bitim réew ñu woo ko mu ñëw.
Te
Donc loolu way la woo xamante ni bii du fay.
Way la de.
Barki démb soxla nañ fi doomu Macky Sall, ba tey ñëwut.
Ba léegi.
Te Karim Wade bañ ko soxlaa dafa ñëw jàkkaarloog justice bi. Bi mu jàkkaarloog justice bi it, ñu dem ba gis ni bëgg-bëgg doomu aadama la, waaye nekkatut yoon, sénégalais rocc ko. Bi mu demee téye Karim Wade ba xamut Karim Wade mujj nekk ci moom pataas bu tàng, mu mujj ko génne dëkk bi.
Bàyyi ko.
Waxut sénégalais yi lan moo sabab mu génn ko dëkk bi, te pourtant daf ne woon dañoo jël, dafa jël nangam ci alal, waxuñu fu yëf yi mujj. Kon donc moom lijjanti problème mu sénégalais yi taxu ko woon a jóg, mais ay problème am la doon lijjanti.
La leen di
Loolu mooy li nga xamante ni bi moo fi amoon. Am réew nag buñ ci nekkee ñuy jàpp ay nit, ñu ne jàpp jàpp jàpp, ñiñ jàpp ku ne dafa am lu tax ñu woolu la. Te it respecté nañ seeni àq ak seeni yelleef. Diirab ñu di leen jàpp, jaarale nañ yëf yi fi mu war a jaar, donte ñëpp demoon nañ ba ne yëf yi yeex na, waaye terewut respecté nañ yoon. Dem nañ ba camp yëpp mer, muy waa pouvoir sax dem nañ ba ne yëf yi dafa yeex torop, daal di ne lii nu mu demee nii.
Lan moo ko
Et pourtant terewut respecté nañ yëf yi, respecté nañ ko, doxuñu kenn pressé wu leen, kenn kiiwu leen, ba tey ñu commencé di doxal. Ñi ñu woo yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi dañ ne leen lii ak lii nu mu demee nii. Ñenn ñaa ngi génne xaalis di joxe, Ñenn ñi ñu takkal leen lam. Ku ci nekk ak li nga xamante ni bi mooy si jër, mais amul benn yoon booy yëg ni président wala premier ministre ñi ngi manigancé dara ci yëf yi. Nekkuñu sax ci yooyu. Ñoom ñi ngi ci liñ war a ne, yoon mi ngi ci lim war a ne. Defe nga ni li ministre kii wax, nu mu tuddati, ministre de la justice wax, taxaw wax ko ci Assemblée nationale. Yaakaar nga ni yow benn ministre de la justice su Macky Sall ñeme woon naa wax wax jooju? Loolu day wane justice bi ni mu amee indépendance am. Parce que jamonoy Macky Sall, ministre de la justice ñemewut a taxaw waxee noonu.
Déedéet.
Loolu rek lu ñu war a saluer la, loo xamante ni bi Sénégal yépp dañ ko war a rafetlu, daan ne voilà justice boo xamante ni bi kañu ko dénk day jël ay mbiram ba mu mat sëkk. Teg ko ci
Bam ne duma teg pression sax ci magistrat yi.
Waaw, daan ne du teg benn pression ci magistrat yi. Magistrat yi ni ñuy doxee, macha Allah, ñu ngi teg seen lépp ci siraatal mustaqim. Donc toog nag peut-être sa waay bëgg nga ñu ubbil ko bunt bi mu dugg, wa ilaa sa waay bëgg nga ñu ubbil ko bunt bi mu génn, parce que ñaar yooyu la, ñaar yëpp bunt la bëgg a ubbi. Maanaam bunt pour ñu war a dugg, na xale yi noppi buñ duggee.
Waaw, su laa mu ñu door gi di moom noppi Loo leen dina jafe de.
Yaa ngi dégg? Xale yi duñ noppi.
Xale yi moom
Parce que li tax xale yi duñ noppi, bi ñuy xeex yëf yi, mag ñi dañoo noppi.
Waaw, loolu de am moom.
Mag ñi waxuñu. Xale yi dañ bi ñuy wax di xeex yëf yi, mag ñi dañoo waroon a wax te ñoom ñëpp dañoo noppi woon. Léegi nag lu tax ñu bëgg a noppiloo gone yi?
Ah.
Gone yi duñ noppi. Dañuy wax parce que xam nañ bi gone yi xamee lu baax boobu, mag ñi xamuñ ni lii lu baax la. Tey nag bu mag ñi bëggee ñëw récupérer lu baax loolu, daal ne ñoo gën a xam gone yi ni lii lu baax la, war nañ caa dem. Gone yi ne leen déedéet, yéen kat setu leen ba war cee bokk. Donc xale yi am nañu droit bi nga xam ni moom la ñu nekkee, parce que bi ñuy xeex yëf yi, kenn dañ leen cee seetaan ba ñaata ñàkk ci seen bakkan te kenn waxu ci.
Te kenn wax.
Ñaata ñu tëj leen ci kaso bi, kenn waxu ci. Boo seetaanee télé yi, mel ni lépp fine, lépp normal na, kenn yëkkatiwut kàddu wax.
Te may
Tey nag xale yi dem xeex ba yëf yi yegg si fi, nga naan waaw xale yi.
Te maa ngi fàttaliku sax am na ku bëggoon a wax lu jëm ci mbirum xale yi, mun na ko déedéet.
Voilà, moom laa démarré.
Ah voilà, mi ngi noonu.
Moom laa démarré daal di xale yi daan nañ ñu ngi woon ci secteur bu ne.
Mi ngi noonu nag. Voilà.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo. Donc xale yi, donc en tout cas dañu war a fu ñu toll, Sénégal dafa war a fier ci ay ndawam. Xam nga lu tax? L'autre jour dama seetaan benn opposant camerounais muy wax ne jeune camerounais yi dañ ne Sénégal nous parle, maanaam Sénégal wax nañu ak ñun. Mu ne waaye Sénégal wax nañu ak ñun, nit ñi defuñu lu dul di xool résultat final. Mais résultat final bi mooy gis nañ président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi au pouvoir, mais lu leen fa yóbbu? Ndax gone yi ndaw population ba dañoo tëddoon di nelaw? Déedéet. Mais ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan pour lu mel nii mën a ne?
Waaw.
Mu ne Sénégal bu ne buñ taxawee ne Sénégal nous parle, nañu xam ni population Cameroun tamit dañu war a taxaw comme taxawaay bi population Sénégal taxawee.
Pour changer seen réew.
Pour changer.
Parce que li am Cameroun kenn mësu ko gis. Paul Biya ba muy nekk président ak léegi boobu président Diomaye 2 at la am xaw ma 3 at.
Yàgg na. Yàgg na, dafa yàgg na
Billaay. Boobu ba ndëgg ni mooy président Cameroun.
Boobu juddooguma. Bu juddoogum.
Xaw ma yow ban année nga judd.
Yow
Say judd moom du ma misé wu ci sa
Yow yaa mag, yow yaa mag président Diomaye.
sa Sa judd moom du donc loolu fierté la tey, fierté la ndaw ñi tey fier, dañu war a dox siggi.
Ba pare
Xam nga lu tax?
Mais kooku mi ngi organiser ay élection.
Waaw, mi ngi mais élection tappale lay organiser.
Ah, loolu.
Mais moo tax ma ne ndaw Sénégal dañu war a dox siggi ci Afrique.
Waaw, ginnaaw ñu ngi leen
Parce que lan moo tax ñu war a siggi ci Afrique?
Lan moo
Parce que dañ leen di jël référence ci yeneen dëkk yi. Kon bu ñuy dox dañu war a siggi, xam ne dañu xeex pour seen réew. Donc ndaw ñooñu nag faaw ñuy wax. Waaw.
Buñ noppee du baax.
Waaw, jërëjëf.
Nañuy wax.